Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Ama wax la, Kër Yoro moo ngi tooñ mbaaya gaane si te niveau bi la tooñ. Sama nanguwul liggéey tax Yoro di ko forcé. Taw ji gën a ñàkk jom, moom daa tukki cartouche. Kër Yoro ngi toj, bëri phénomène ba mel ni lu ma bu tas. Hey, Kër Yoro ngi toj, bëri phénomène ba mel ni lu ma bu tas. Hey, Yoro ak doomam yi lee jaaxle naa dee. Ay ponkal ne ci kër bañ a liggéey lank.
Yow rakk jàmm ci loolu.
Yàq sama lii fa diggante Medina ak fii bay bëgg a Man fii moom xàmmee nañ ma.
Man waa Medina ci boppam laa nam. Chaque jour nga ñëw.
Su ma rombee ñu ne ma xoolal naa ko.
Waaye rakk jàmm.
Waaw.
Pël Fuuta bi nag jëndee nañu wante.
Waaye yow ba tey yéen a ngi ma fiy wax waxi Pula Fuuta.
Aussi te guddeeg bëccëg, subaak ngoon, mi ngi ci koñ bi di romb, sonal sam papa, teg ko pression boo xam ne.
Waa kii lan la bëggati en fait? Yóbbu nañu police, liggéey nañu, yóbbu nañu Guinée, yóbbu nañu Labe, mais lan la?
Eh, ba mu demee police mu fa dem ba ñu jugé la ñuy jugé.
Waaw.
Demaat na ci chef, ñëwaat na fi bay def convocation, wax woowoon naa la ba wax la. Xoolal, ba tey taxul mu pare de. Mbedd koñ bi yëpp fu ne toog na fa.
Waa, pour lan loolu?
Xanaa pour sam papa dem négocier ko, waxtaan ak xale bu jigéen bi ndax mu ñibbisi, ndax xale bu jigéen bi daa siisu ne du ñibbisi.
Eh, kor jooray joor càmmiñ yàlla njeer. Waaye yéen moom mii am na lu mu nar te am na lu mu gas pour kàmbal sam papa. Waaye alhamdulilah ba papa amee bopp te lenn dinaa la ko xamal, dem nañ police, dem nañ gendarmerie, sëriñtu na, def na lu ne. Paa bi nee na tëcc, nee na mënalu ko dara, mu ne xaaral ma kàmbal ko. Moo xam ay bandi la koy booleel, moo xam ay mboqam ñooy profité. Sam papa bu mu buuse mètre.
Waaye fekk nag may ma sam papa, xam nga ni nag moom, xam nga ni nag nandite kii bi.
Ah, loolu dafa leer.
Waaye sam papa bu àndee moom mu dugg ci taxi ni da koy jëlee ni jabaram, mu avancé ak moom ba si croisement bi, tourné boole kook ay bandi, ñu def ko dara, lan lay wax? Du dañ naan moo fa dem.
Moo taxit waxal ak sam papa, ndax kii meram kii fagul te du giif at mii, du giif beneen at ba ca topp. Li mu wax ci jabaram dafa mer ak mer, amaana ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, sam papa lay kàmbal.
Nekkuñu sax ci jàmm, ndax xale bu jigéen bi day siisu ga mu siisu moo ko tax a énervé. Waaye nag kaay ma wax la, sawa ko fi tëbali nag, tëbali yoo xam ne.
Nga ne ma?
Man daal maa ko gis te Ñëw wax ko ko kuur la jox, xam nga moom daf ay yëfam du yem.
Yaram. Wala jaasi.
Ba mu gàddoo kuur ga ba ne bëree, ma téye ko mu bittal ni sama loxo uti mbedd ma.
Ak a bëgg yooyu. Xam naa Pula Fuuta bi teg ko ci.
Est-ce que xam nga ne bés boobu la gëj ci koñ bi?
Mbaadu daa àbbu njool mi.
Laay àbbu kon bàyyi ko, waaye xaw ma beneen koñ bi, waaye bii moom territoire bi cat ba cat ba na ko tranquille.
Kaay ma wax la benn affaire. Gis nga Yero dafa yéex a def lii. Est-ce que xam nga ne bu ko teeloon a jëlal kuur mbaa jaasi ba tey abale na.
Ay sata sam papa amatul jàmm, kër gi sax génn, xoolal buntu rëddu buntu kër gi Xamatul lu Dafa génn.
Waa, anam moom? Est-ce que xam nga ne fii laa koy xaar ba mu ñëw, ma ne ko.
Xam nga da ngaa réew.
Ma ne ko Pour la Fuuta baa ngi lay xaar.
Xam nga amoo ya.
Waxuma la loolu de, xam naa ne seen koñ moom lalu hôpital bi moom xam naa méttiwul ci ñoom. Mais ñii li ñuy jur ak kabaas tey moom dañoo tekki as bi, ndax nee nañ koñ ba koñ, bili boor ba boor.
Aïssata, fii chaque jour dañuy xew. Man damay ragal sax sama papa sax la nekk fa di kaaji.
Ah, bés bu ma duggee ba Pula Fuuta bi fekk fa Njool bi lay àbbuwaat.
Non, xoolal. Ko si tam moom fii moom.
Xam nga yoroo ko dàq.
Taxawatu fi.
Xam nga yoroo ko dàq bi yoon.
Yoro
Bi yoon mooy dàq sam pap. Sam pap léegi comme xale dafa mën a daw. Man mosuma gis lu mel ni.
Yow.
Paa bi daw yi mu daw.
Bilaay sama
Caméra de surveillance la takk ko fii yëpp. Su ma paree jël ko yónnee ko gars yi.
Li ma la wax nii dégg loolu, waaye billaay sama papa ku dem ci baas fekk ko.
Baas bi.
Ku fa dem fekk ko, sañ nga ko.
Sañu loolu, bu ko fa yoro fekkee de ba may ko benn. Yoro day jàpp am yu mu ko may rek mu teg ko ci. Fi mu ne yoro rek la teg muy ne lu leer laa ko. Li coow li doon.
Ñoom xaju seen diggante ay xarit la.
Ay waay lañ nag dañoo bëggante. Ngelaw la moo tax duggoo ci biir.
Sa bokkul ma ñii rek xewul tollu fii ñu dem ba fii di ko yàq rek. Ah, sa bokkul ma ñii waay.
Ay Waa papa.
Li ah na ngeen def waay. Kañ nga fi ñëw?
Waa papa, ku la bàyyi nga dem ci xew yi.
Waa ay waay waay, xew joolaa yi.
Mbaa feccoo fa.
Ay Yàlla tere.
Ah.
Xew yi daal fii mu toll kenn xalaatu ko yàq. Ña nga ne.
Aïssata.
Ñu naan bàjjan yi xawma liñ im matu la, ku ci nekk war ngaa mën a laami seeg sa morom kontaan. Ñu nes fi ne nii, xamal nañ leen, xamal nañ leen.
Ah waaw.
Waa papa, yow kol bi du kol sax.
Ah waaw, yëgoo xew dama ne ko xar sànni.
Xar sànni.
Saw daal nee na keroog taxu fii woo ma ba ma ñëw, mu ne ma am sa kol gu xeeñ gi. Ma ne ko lan la? Mu ne ki fi ñëwoon ci wàllu location, xaw ma Siliko, xaw ma Silibo, Cisco xaw ma.
Cisco waaw.
Nee na maa ko fenal ak moom ba tax na fenkat laa am, du ma jël kolu fenkat sànni ma ko. Ma ne ko acca yabu ca bu la neex, jox ma sama kol, ma daal di koluwaat sama kol, xamul kol.
Léegi papa, bu loolu yëpp jeexee.
Waaw.
Récupéré la ñu ànd dellu Medina.
Ah.
Xanaa wéet.
Aïssata nag yow rek la.
Aïssata.
Yow da ngaa bëgg lu yomb nag yow. Ah, yow rek la ñuy wéttal. Man rek maa fa ne. Amatuma ku ma léebal, amatuma ku ma taasu.
Ñu dem. Bëggee morom na nga ko wuti dina ko la taas.
Aïssata.
Waaw.
Intégré naa ci koñ.
Ah waaw waaw.
Mon fils dugal na ma ci koñ bi, ku ne mu jàpp sama loxo dugal ma ci kër. Fi ne nii maa nekk di jottale ci xew yeeg bari na daal loo xamante ni wax dëgg Yàlla sax amoo ko woon na fële Medina. Tey ngaa bàyyi ma toog rek.
Ay papa.
Miin naa fi de.
Papa, ñaata fan nga fi am ba mu tax ngay wax loolu? Damaa bëgg rek nga ñëw ñu dellu, ndax bu dee Pula Fuuta bi ngay ragal, kooku moom toxu na, moom toxu na, nañ dellu.
Ah, toxu na.
Toxu na de.
Depuis quand?
Toxu na, def na 2 semaine yooyu. Wala benn semaine.
Law la cat, xamoon naa ni dox day dem.
Ah.
Waa Medina ko embargo.
Aha.
Bitigam ba dégg naa, xam nga man dara réeru ma nag. Parce que jaay saru kii waay nu mu tudd sax, kii waay oy waay petit jaay saru.
Waaw.
Ak waa ji sama xale bi, waa ji nu mu tudd sax, kii nga naan man ñu ngi may laaj.
Waaw.
Kii ay fàtte naa ko waay. Paco. Ñoom guddi gu jot dañ may woo di ma xamal, dégg nga maam, circuit yi nekk Medina, nee nañ bitig ba nit ñi dañ ko embargo, bañ ko, kenn jëndatul. Te buñ ko yàggee marchandise, nee nañ service d'hygiène moo ko fa fekk sax jël lépp sànni géej.
Leen dinaa la xamal lépp, message yi ñu la wax yépp dara amu ci. Service d'hygiène ñëwu fa, nit ñi bàyyiwuñu bitigam. Tey lañ fa gën a mën a rang. Dama la doon tooñ.
Waaye xam fet see mu naa ma dama lay nangam sangam.
Papa, toxuwul.
Kon looy duur naan ma nangam sangam di bëgg ceeb, ceeb boo añee bu neex ak toogaay bu jekk ak sa musóor gi mel ni firaawa na munoo bàyyi sa fen xam.
Bàyyi li ngay wax.
Dematuma.
Dindi ko.
Dinaan na nangam sangam ak i nangam ak nangam Paco lee la ka ay man.
Fen ak dama lay tooñ du benn.
Eh, ma tooñoo ma tar ragaluma fen yi nga ma fenal moo tax ma bëgg ndesaat fii ci dëkk bi. Lan la?
Kay papa, toogal.
Mel ni gaynde gu màgget nii.
Fen la demul.
Da ngaa fen ba yow da ngaa yàq sa bopp ci ay malédiction.
Waaw, papa, doy na
Lan la may waxe di ma gëmloo yooyu? Lan la may naxe? Man damay mag mu ni mag mu muy nax.
Déedéet, waru la.
Man damaa ragal. Man dëkk ba ma ragal, ku judd dafa ragal, mais lu may fen. Fenam yi moo tax ba mu fi demee Mauritanie, Fuuta, xaw ma ñëpp bombardé la.
Waa jeex na.
Waa léegi waaw, amul problème, man miis naa yi, man lii garaaw léegi préparé ñu dem.
Eh, moo fiche sama bool bi mi ngi foofu.
Waaw, dugalal yëpp.
Non, dafa am benn bool bu ñu envoyé woon pour kii bi.
Ah.
Macaroni ngoon bi kii dama jum petit pois bi.
Papa yow.
Añ bi moo ñëw.
Lépp nga Yow lépp nga fa yow.
Petit pois bi coolee tax ma bokk fa, mais sama xel Ne la nday ndak mu tibb ko. Bool waxati.
Man sax am na lu ma la indiloon xaalis.
Eh, téyel, wuy ma, téyel loo ma mën a indil, téyel, wuy ma, petit pois bi na ñëw.
Waaw, mi ngi ñëw.
Papa, 30 000.
Waaw yow téyel, bëgguma gedd naa.
Nga def ci say soxla.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Baax na. En tout cas daal, li ma la mën a wax, yaa ngi bëti bër. Fi mu ne sa teint bi ñëw na, yaa ngi gën a beau, def jantal.
Ça va?
Ça va, ça va. Yacine day fiir de.
May waaj a takk ñaareel
Si nga sa arrêt moor Yacine bu nee faax sa kaw, di nga tal leneen lu dul ñaar.
Yacine ngelaw kese. Ngelaw, xam nga ngelaw.
Bul wax loolu nag yow it.
Yacine ngelaw la.
Am na bagara bag nag.
Ah, bu déposé daal moom.
Ah.
Tëdd ak moom yombul di.
Eh, bàyyi li ngay def.
Tëdd ak moom yombul di.
Bàyyi li ngay wax.
Day tëdd si lal bi, mu tëdd jël lal bi yëpp.
Nga lal ci suuf.
Léeg-léeg ma wàcca.
Bu ñu fontoo kii jéegu dubal lii la.
Ah, jéego duubal la, waaw, moo tax duubal lii bi da koy feesal, duubal la ko.
Matul duubal lii rek.
Mat na duubal di.
Tey moom Yero, macha Allah.
Naa takka ñaareel de.
Ma ne.
Ah.
Tey daal dama fi ñëwoon pour tamit, xam nga rek, nit ki moom mu defee lu baax ak tout le temps nga di ko remercier, yàqul dara. Wax waxaat moom du bëri wax, mais man chaque jour damaa war a dëkk ci di la remercier. Même bu ma mënul ñëw ba fii wax ak yow, dama la war a woo téléphone remercier, parce que li nga def, nit ku bon du ko def. Ndax sam papa tey mën naa ne naqari na deret, neexul deret, mais teewul yow danga lu mu metti metti, malgré tout mën nga ko wax dara, mu wax la dara, mais teewul génne woo ko, sànni woo ay bagage am, yaa ngi ko téye ci kër gi, di ko jox ndékki, di ko jox añ, di ko jox reer, muy def lu ko neex aussi. Kon dañ lay sant di la gërëmaat bu baax a baax a baax. Sama cant gi nag am na tàmbale, waaye aussi amul fin. Vraiment, merci beaucoup.
Noonu la.
Kontaan nañu bu baax.
Wax naa la ko keroog. Mbokka boo ci takkee jabar rek bokka nga ci.
Wallaahi.
Te guro doy jur sankar.
Dëgg la.
Guro day jur sankar. Léeg-léeg nga kool pañe guro, fekk si bu am sankar.
Dëgg la.
Ngay jël kuddu, lokkati sankar bi, jëriñoo ko. Waaye doo ko sànni.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg loolu la.
Dëgg la moom. Sànq sax maa ngi wax ak moom. Maa ngi wax ak moom fii, maa toog fii, maa ngi Waaw, xew bi nekkoon fii dafa la nekkoon.
Ñoom day dem kew yi rek, day
Man daal maa ñëw tuuti rek mu yegg si, ma koy nax. Ne ko léegi bu la Fuuta bi nekk lu fi, damaa bëggoon nga ñëw. Mu ne yaa takkal ma samay bagage. Ma ne ko papa, dama lay nax de, bu la Fuuta baa ngi. Mu ne ma yaa mën a fen, yaa mën a duul, fenkat bu mag bi. Yàq na ma Njaajaan Njaay ak Lat Joor Jóob. Mu départ ba nii, ma ne ko léegi am na lu ma la dencal xaalis. Mu ne ma bëgguma. Damaa daal. Sama papa dina ma rey. Nangootul ñëw fee. Ku ko rey de ak ku ko yóbbu dëkk ba la yemal.
Lu Fuuta bi ñëw na fi.
Waaw, loolu laa dégg.
Wax naa la.
Nee na ma nga dàq ji ko kuur. Mu daw.
Dafa yab nit ñi.
Ah. Yow xam nga ne Waaw.
histoire jeng ne chaque jour mu ñëw.
Non, histoire bi sax bu doon yow la du yegg si fii. Benn yoon nga koy duma duma yu metti.
Bu nekkoon kan man, danga maa dégg damay violé jabar jàmbur?
Déedéet, ma ne. Waaw, maa ngi jégalu kon. Maanaam bu doon yow la amal problème.
Mais affaire bi Kay sa papa la.
Waaw.
Ah, bu mu wax bu doon yow la, yow tamit.
Non, du problème de viol Bi.
mu violé.
Du problème viol bi.
Papa moo nekk violeur, waaye du man de.
Dama ne bu doon yéen ñaar am.
Sa papa mooy violé man bi de. Loolu kay yal na ma si Yàlla musal.
Yàlla na la ci Yàlla musal, musal.
Kay bu ma demee bay kii damay takka ñaareel, loolu laa la wax, loolu laa bëgg. Waaye violé, loolu sa jikko papa la.
Waaw.
Du sama jikko de.
Say wax day rëy trop.
Ah, yéen dëgg la kat.
Waaw.
Xam nga li tax dëgg ak fen nekk ñaari yëf yoo xam ne dañu wuute. Li tax nit ñi choisir fen, dëgg boo ko waxee, da ngay gis conséquences yi. Ci saa si day mitti, day kotti, day kar, day dugg. Waaye fen, boo fenee, da ngay éviter conséquence bi. Fen def lay permettre nga éviter conséquence bi, waaye da nga koy dab ci kanam.
Waaw.
Boo demee ba ci kanam rek da lay dab.
Wallaahi.
Boobu nag mooy gën a bon. Moo tax man dëgg lay wax, sa papa moo nekk violeur.
Jeex na nag.
Gis nga,
Jeexul. Ay, maama ji jom na. Am pap toj na réew mi.
Ñeegu nekkal, waaye léeg-léeg day fen nag.
Eh.
Fenal na ma fi de.
Loolu nga fenal tamit.
Ci borom kër gi.
Ah.
Ñu fekk kii nee na daa voyage. Amérique la moom.
Ah, ok.
Booy rasta bi.
Waaw, lu xees li. Ok.
Te duñ tux bon fii ci kër gi ma tere.
Bon. Yow buñ ko jàppoon yéen ñëpp yéenay am problème.
Loolu moo tax.
Nga da koy dàq.
wax ni Dañuy jaay.
Bu kenn luya kuy tox bon. Wóorul. Ndax bu ñëwee yéen ñëpp la ñuy maasale. Waaye yow sam papa war ngaa xaar ci moom lu nekk yow.
Déedéet, waaye Ndax nit ñëw fii mu ne man maay tux.
waru laa bett. Yow sam papa moom xaar ko fu nekk.
Loolu de.
Xaar ko ci loolu nga tudd nga xam ne mënuma cee jaar. Nga xaar ko ci yeneen ak yeneen.
Papa fenkat la de.
Waaye Sow tamit.
daay sa papa. Ah.
Kañ nga may jox sama gëdd? Rus ma nag.
Ah, moom rusul fenal ma di. Rusul loolu de.
Waaw, léegi nañ ko loos wax ji ndax yow moom sa raxas day Man indi naa sama beneen yére, indaal naa robu fanaanukaay.
da ngay fanaan.
Waaw, bëgg zirik sama yaram ba suba. Maa ngi fi daal, maa ngi fi. Xam nga yére yaas moom jotuma. Waaye maa ngi fi rek.
Boo ko solee ñu foog ni dañuy simbu de. Muur leen.
Wala ma mel ne bato café kay.
Ar moom it gin càkk. Gin càkk.
Indaal naa benn yére, mën naa ko solaat. Ak benn robe fanaanukaay. Indaal naa beneen yére mu ngi ci saag bi.
Yow nag da ngaa bëgg ay pièces.
Ah, aduna am solo te dañoo def tànk.
Na ma naan sa ataay.
Sama ataay. Da ngay fay de.
Ataay bandi bi ngay def.
Boobu li am tuuti poobar.
Poobar bi.
Am jinjeer.
Jeex na.
Yaa seen xanaa du la defal loolu.
Yaa.
Te moo ne jàngal naa ko ko ba sonn mu ne du la ko defal. Dafa tooy nag moom. Wax naa ba sonn moo tax léegi nga takkal ko ñaar.
Bàyyi mu toog.
Léegi xam nga nu ñuy def léegi bul takk ñaar, bàyyi man ma ñëw di la toggal ataay bi.
Eh, doo ko def.
Def ci tuuti poobar ak
bul jël sa jikko pa bul fen yow.
Yéé, waxtaan moom boo bëggee mu yàqu dugal sam papa. Man duma la ataaya.
Xam nga doo ñëw chaque jour.
Léegi kon nañ bàyyi Mais des fois.
ataaya. Ah, bien, doo ko def. Man moom laa wax, man li mu yàq ci wax bi mooy dem a dégg wëy.
Man ngaa dégg wee. Waaw, baax na, am na egg ci biir dara.
Ah, ñëwal teg.
Ah.
Ah, tegal.
Man dangay fay 10 000 de, 2000 moom rek.
Amul problème, boo paree ma fay la fii.
Woy sama yaay.
Fayal la fii.
Ah, sonn naa.
Yow it yow sonaloo sa mag bi de.
Kan ci?
Moom bu amee paan
moom double jeeg la demoon petit jeeg.
Ah, yow paan Paan 100 nga yor.
ragaluma loolu. Waaw,
moom paan 1500 la.
Déedéet, man paan 225.
Ah, le paan 500 bi la.
Ah.
Bi ñuy defal kari ndox.
Waaw, xaaral ma
moom bi ñuy defal kari ngooñ moom boobu.
Ma ne rek la laa wax.
Eh.
Sa guro bu bari.
Medina nga waa Medina nga xam naa leen.
Xaaral ma sumeeku te ñëw.
Xam naa leen ay wax yàqu ngeen bugg. Wax cag yooyu. Xam naa leen de. Jikko papa nga yor xam naa.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.